Góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle, faiblesse sexuelle, góor buy gaaw daanu wala awra bu dellu, da koy faj ba mu wér. 100% naturel, c'est à base de miel. Ak la muy àndal la amul benn effet secondaire. Waaye yemul foofu di nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle, moo si gaaw. Góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de, dañ koo saytu dugal ko si ay laboratoire, xool ko ba mu wér, saytu ko soo ko génnee am date d'expiration. Góor kattan bii daal, képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07, 77 929 21 07. Lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek boo wootee daal di si jot, moo xam Sénégal la, moo xam bitim réew la. Ak góor kàttan daal, bii mooy bu baax bi waaye bu wóor bi.
Ji. Lamb samedi bi day leeral lu baree baree bari ci lamb dimanche ji. Waaye lii ma leen di wax te ngeen mën ko dégg, dinaa jéem a contacter ku mel ni Baye Ndiaye wala Aziz, dinaa leen woo tey pour ñu dugg ci live bi, ndax tey jot na bi affaire bi amee ba léegi dégguñu kenn ci ñoom mu wax. Ñu félicité waat leen nag bu baax. Gars yi, am na ñoo xam ne nii mën nga leen a ñàdd waaye kenn du leen rendi. Am na ñoo xam ne mën nga leen a ñàdd ba ñu wow koŋ waaye kenn du tar, kenn du leen rendi. Gars yi, nañu félicité waat Abdou Aziz Aly Ndiaye. Li tax ñu war ko félicité mooy benn choix rek la am, mooy lu sénégalais yi bëgg, mu ngi kiy rey boppam pour loolu mën a am. Ñun nag fi ñuy waxee ci Aziz duñu tudd Baye Ndiaye. Bu fekkee ne Baye nekk promoteur bi, ndax Baye soo ko waxee danaan man Baye compté wu ma, Aziz moo compté. Gars yi, ngeen mayal ma kër président Malick Ngom. Malick Ngom sax tey dama koy woo mu ci live bi, allo nii mu wax. Ndax tey jii Malick Ngom bu mënee jël téléphone am woo Siteu, woo Balla Gaye numéro 2, ne leen dem leen ngeen préparé gi seen combat. Malick Ngom fan la tegoon loolu? Te xool leen ku ci nekk yëkkati na ay kàddu yu ñaaw ñu ci ëpp teg ko ci kaw deru Malick Ngom, te déggu leen mu tontu, déggu leen ñu jël wax ju ñaaw teg ko ci, tontuwul kenn, nekk ci xam rek di liggéey liggéeyam. Kon gars yi, félicitation président Malick Ngom, yaa ñu gënal borom grand mbubb yii mel ni du jànjee ko mi taxawoon di la xas. Tey dama xamul du jànjee ko bu tëddee fu muy tëdd fu muy fanaan tey laa xamul. Xanaa du jànjee ko ñëpp te ñëw isaat xanaa taxaw xas doomu jàmbur nii naan ko dafa échec ak lu nekk nga di ko wax, te tey ji yaa ngi nii tey ndax Malick a échec wala yéen a échec? Ana journaliste yi xëyoon bind affiche bi génne ko ne Malick Ngom dafa échec, lamb ji tëj nañ ko nangam ak nangam, ana ñu? Génn leen ngeen wax, génn leen ngeen wax, du ngeen wax. Bàyyi leen yàq gor ñi, bàyyi leen di yàqal doomu adama. Ndaw lu investir lu tolloog 500 millions nga mën a taxaw ci sa clavier mën koo waxal loo xam ne lu koy yàqal la, loolu baaxul. Nañu bàyyi yàqalante bi. Sénégal daal da nga naan mënumaa yéeg waaye kenn du yéeg, loolu baaxul. Làmb ji suñu culture la, ñun sénégalais yi ñoo ko moom, te li ëpp ci sénégalais yi dañ ko bëgg. Nee naa làmb ji Baye Ndiaye moo ko tëgg, mais Baye Ndiaye moomul làmb ji. Baye Ndiaye moo tëgg combat wu Balla Gaye numéro 2 Siteu, mais Baye Ndiaye moomoo làmb ji, làmb gi sénégalais yee ko moom. Kon lépp lu mën a am ñu ngi félicité waat réew mépp, di félicité waat nag état bu Sénégal. Ñu ngi leen di ñaanal nguur gi suñu borom def fi jàmm, ndax tey ji ñoom lu ñu mën a am ci réew mi rek Yàlla ak ñoom la. Ñu ngi ñaanal état bu Sénégal gépp, ñu ngi leen di ñaanal, di nuyu monsieur le président lañ koy wax Amadou Diomaye Diakhar Faye, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, defal ko sutura, di ñaanal premier ministre président Ousmane Sonko, di ñaan ci réew mi Sénégal jàmm. Réew mii di Sénégal Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di nuyu nag suñu parrain bi nga xam ne nii tey jii moom lañ tuddee combat Ada Fass Ndiago. Ñu ngi nuyu parrain bi nga xam ne nii mooy Khoureychi Thiam. Khoureychi Thiam nekk ci ay doom ci réew mi nga xam ne nii tey jii ci réew mi Sénégal, ñu tuddee ko combat wu Ada Fass Liss Ndiago. Waaye discours ba mu fa def barki démb rek war naa mën a tax ñu xam ne Khoureychi Thiam mii ku baax la. Nañ koy ñaanal Yàlla leeral yoonam, dafa ko jàmm, dafa ko sutura, di ko jox rendez-vous samedi. Man balaa signature contrat bi dinaa ko jëli jiwaat interview, mu dem toog waxtaan ak ñun ci jeunesse Sénégal, lan lay xaar ci moom ak lan la bëgg. Waaye balaa maa def dara Balaa maa def dara, dinaa woo président Malick Ngom téléphone. Dama koy woo tey. Gars yi, may leen ma tuuti rek, may leen ma tuuti rek, ma woo président. Président, il faut ñu woo ko, félicité ko ci kanam sénégalais yépp balaa ñoo commencé live bi. Président Malick Ngom, il faut ñu woo ko. Ali foofu baax na, nañ ko téye foofu, ñu jëm jëli ji président Malick Ngom, ndax yaakaar naa ne loolu am na solo. Il faut ma woo ko, ndax tey jii président Malick Ngom, geste bi mu def ci wàllu làmb dafa rëy, geste bi mu def ci làmb dafa rëy. Te tey jii dinaa gis sama téléphone woo Balla Gaye numéro 2 ak Siteu. Dinaa woo sama jël sama téléphone woo Balla Gaye ak Siteu. Président Malick Ngom, maa ngi lay nuyu.
Alaaji Fadam, maa ngi lay fay.
Président Malick Ngom, félicitation, ñu ngi lay ñaanal jàmm bu baax, di la ñaanal sutura, di la ñaanal yal na la Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Ndax gis nañ ne bi problème bi amee boobu ba léegi kenn déggul nga wax, à part sortie bi nga ci defoon. Gis nañ ne ku nekk génn na dal ci sa kaw, nga ne tekk rek di xool. Gis nañu ne tey jii yow làmb jaral na la ak fi la làmb fekk ak fi nga bëgg a yóbbu làmb. Nga def ay sacrifice yu bari ci combat bi, président Malick, pour Balla Gaye numéro 2 Siteu am. Sénégalais yëpp ñu ngi lay ñaanal jàmm, di la ñaanal sutura. Président Malick Ngom, lan ngay wax sénégalais yi? Ah, nga lan ngay nuyoo sénégalais yi? Ñu ay tuuti question rek ñu daal lay libéré, nga dem ci ñu àggali suñu live.
Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan, te nekk ci déglukaay bi. Di ñaanal waa Sénégal yëpp jàmm. Xam ne jàmm ci la lépp xëj. Di ko ñaanal suñu njiitu réew mi kii di son excellence le président Bassirou Diomaye. Di ko ñaanal son premier ministre kii di Ousmane Sonko, le président de PASTEF. Di ko ñaanal madame le ministre des sports, de la jeunesse, de la culture, madame le ministre des sports Khady Diène Gaye. Di ñaanal askanu lamb yëpp. Parce que Fadam, ni nga ko waxee exactement noonu la demee. Li ñuy naan buy taw ngay fobeere doo fa jóge.
Déedéet.
Donc buy taw amul média bu wootewul di la kar ñii ci tali bi, koo dajel ci tali bi ñu kar la ne la dimbale leen ñu rek pour combat bi am. Ba dem nañ ba am nit ñu doon yaakaar ne CNG ñoo teg daan yi ci Siteu. Te loolu yëpp yenn saay problème de communication yi nit ñi di def moo koy faral di indi. Mais parfois primeur information dafay dugal nit ci loo xam ne peut-être dañ koy wax te wérul. Mais combat bi, pour revenir ci sujet bi, wax dëgg Yàlla bi lépp amee ba tey jii may wax, amul dara loo xam ne dañ koy reprocher suñ bopp
Dëgg la.
ci doxalin bi ba fu mu toll. Li CNG waroon def yëpp ci côté administration, ñun def nañ ko. Am na luñ mënoon wax ci biti, am na luñ mënul wax ci biti.
Dëgg la.
Mais ñi xamul ñoo topp ci seen plateau di wax ak seen xel mu sell ci li ñu yaakaar, te li ñu yaakaar mën na wute ak li am. Ñun lamb moo ñu fi tax a toog. Te lépp lu ñu mën a def pour lamb jëm kanam, bu dee 2 fan ak 10 at ak loolu, dinañ ko def. Mais nag encouragé wuñ nit mu wàcc yoon. Parce que lii bu dee dañ koy tere, duñu Sénégal du am loo xam ne daf ko signé ba pare ñu ne dañuy encouragé doomu réew mi pour ñu bañ ci tënku. Loolu duñ ko mën a def. Parce que réew mi moo ñu fi teg. État moo ñu fi teg. État lépp lu ñu def rek dañuy accompagner, dañ ko ci accompagner. Bi ñuy amee am communication bi ci am et def nañ point de presse génn pour leeral activité bu am ak lépp pas buñ ci teg, bés bañ ko teg, lañ ca def ak na mu demee. Ku xool chronologie fait yi ni mu demee, di nga comprendre bu baax lan moo ci suñ part de responsabilité wala lan moo ko ci nekkul. Ki xes ba bañ moom wutooloo jarul sax may wutul ko neex. Parce que boo solee mu weex tal sax, il faut mu lijjante lu ci ñuul. Ñooñu booy liggéey doo def focus ci ñoom, da ngay def focus ci li sa mission nekk.
Dëgg la.
Nga fexe atteindre ko pour satisfaire ñi nga xam ne dañu bëgg lamb te di ko dundee.
Dëgg la.
Waxoon nañ ci point de presse bi ñu defoon. Ñu ngi wuti ay avocat ci turu Siteu, bu ma nee ñun camp Siteu bi ak le promoteur. Te comme ci CNG la ñu tënku, CNG mënu ci ñàkk a nekk. Pour seet yan voies et moyens lañ mën a def pour muccal alal bi nga xam ne mbër yi def nañ ko ci.
Dem waaj seen bopp INSEP. Ah, nga xam ne alal bu bëri, investissement bu mag la Siteu def ko, Balla Gaye def ko. Promoteur bi aussi investir boppam ay millions yu bari pour jaay bësam. Su ñu demee ba dernier virage bi, dogal boobu wàcc. Li ñu dese mooy donte du ñu ŋaññi li xew, mais dañuy tënku ci li nga xam ne yeneen yoon la loo xam ne buñ ko defee combat bi mën a antu. Ci la ñu saisir ay avocat, ñu xelal ñu, ñu saisir le tribunal arbitral du sport bi nekk Suisse, Lausanne.
Loolu laa dégg mu jaaxal ma loolu, ñu ne combat Balla Gaye numéro 2 Siteu ñu ngi ko attee ba Suisse.
Loolu moo wane ne li ñuy def dem dañ ci war a gën a bàyyi xel lool.
Wallaay ndeysaan, président Malick Ngom.
Di ci profité di ñaawlu li xew ci face à face bu barki démb bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Parce que may nga ma occasion ma wax ci ñun bu ñuy liggéey pour affaire bi taaru. Warul am ñuy suul pour affaire bi gën a ñaaw. Te jëf yi nga xam ne gis nañ ko xamee ci acteurs yu bari. Ñu ne woon lamb dañ leen war a dugal ci milieu bi civilisé. Dafa war a fekk ñun aussi ñuy wane lu tax ñu mérito ko.
Wallaay ndeysaan, président Malick.
Li Baye Ndiaye def tribune, investir foofu ay moyens, indi ay artistes ak yooyu. Occasion la woon pour ñu won ne ñun tamit ay noble lañu.
Wallahi, wallahi, président Malick.
Fi ñu ñii di cravate ay joueurs ñoom Ronaldo, ñuy def ay ballon d'or, ñu toog ci salle bu civilisé, coow amul. Mbër war nañu yegg ci milieu boobu. Mais ci kaw supporters yi ñi comprendre mën ñu gunge ci loolu. Loolu bu amee li xew-xew, mënuñu def lenn lu dul ñaawlu ko ba pare. Bu ñu demee dogal bu mel nii ñu atte ko Lausanne, Suisse.
Suisse lañ ko attee.
Nga xam ne ñoom Paul Pogba, yeneen acteurs yoo xam ne ñu ngi ci àddina bi. Saa yu ñu leen tegee daan foofu, tribunal boobu rek moo ci des. Pour yow ngay wut ci yeneen pexe, peut-être nooy def ba ñu jégal la, nooy def ba ñu ajandi ko, nooy def loolu, foofu rek lañ ko mën a attee. Parce que agence bi teg daan bi nag dañu tënku ci agence mondiale antidopage. Donc loolu dem tribunal bi attewaat rek am loo fa dugal, loolu la ñu def ba Yàlla dogal et ñu am ci gain de cause ba combat bi incha Allah bu soobee Yàlla dina am.
Grand Malick, yaakaar naa ne tey jii loolu am na solo, mais tey jii procédure bi métti woon na nag.
Trop. Li tax mu métti trop fa dem mooy ñi comprendre ñoo gën a néew ñi comprendre. Te fi ñuy waxee dafa xaw a bari. Ñu bari ñu ngi yore seen micro doon wax, te malheureusement am na lu bari jotuñu koon comprendre. Ci sama point de presse bi maa ngi doon naan nañu saytu communication bi ñuy def, parce que li ñuy dox mën na foog ne yaa ngi defar fekk yaa ngi koy yàq.
Wallahi, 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 président.
Loolu lu mel nii laa doon sóoraale, parce que xëy na am na xeetu communication yoo xam ne xëy na bu duggoon ci fi nga xam ne moom lañ doon sakku pour que ñu muccal bés bi, xëy na mënoon na ko sooxel. Te gëm naa ne addina bi yëpp ay kilifa yu mag woon nañ ma di laajte ndax combat bi dina am ba ci bitim réew. Parce que xëy na ñoo ñëpp dañuy wekku ne xëy na ñun ñoo ko mën a joxe, ñun ñoo mën a tax mu am, ñun ñoo mën a tax mu bañ a am.
Kon président Malick, lu coow li di bari bari bari, amoon na kàddu yoo xam ne nii mënta génn gum ci njiitu CNG fekk solution amul.
Exactement, comme yu mel nii may def nii daanu ma ko woon def boobu ba léegi. Amul organe bu ma woowul bugg ma ma leeralal ko dara, mais wax dëgg Yàlla dama ne woon jaru ko. Yeggaguñu ci fi ñu war a leerale. Mais ci fi ñu war a leerale sax bëgg nañu àllarba incha Allah dañuy def réunion de sécurité comme niñ ko faral di def. Police daf fay ne, sapeur yi dañ fay ne, manager mbër yi dañ fay ne. Am na ay kilifa lamb, waa CNG dañ fay toog ak promoteur bi ak staffam, ñu toog pour préparer festival de la lutte bi nga xam ne mooy am le 19 ak le 20, comme niñ ko defee journée yi passé. Foofu bu ñu paree, dinañu mën a gën a leeral ci yenn yi ci procédure bi nga xam ne jot nañ ko def, mais daal jàppal ne lu ne dégg nañ ko ci.
Non, président Malick Ngom, ñun dañ lay féliciter, ñun ay ndaw yu nekk ci wàllu làmb. Li tax ñu lay féliciter mooy en général kilifa gu yaru, mag mu yaru, daf ñuy gënal mag mu arrogant.
Dëgg la.
Dégg naa ay nit yoo xam ne lu nekk wax nañ ko, teg nañ ko ci sa kaw der, mais doo tontu.
Xam nga xëy na contexte bi moo tax ñenn ñi damay comprendre. Sénégal dañuy toll foo xam ne buñ nee diw mandaam jeex na. Da ngay gis ñoo xam ne dañ doon affiché sa xarit lañ sax, ñu lay woon yeneen xar kanam.
Wallahi, wallahi.
Di wër lu la saltel, alors que lii yére bu oyof la. Suba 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 mën naa ko sumi. Mais damay sóoraan ne bu ma ko sumee, Fadam bi ma doon waxtaanal démb ak barke démb, Bu ma ko sumee, na ma continuer woon di waxtaanee ak moom, noonu laay continuer. Mais duñ ko sumi mukk may sëgg naan nii laa nekkee woon ak Fadam, dama changé alors que mosuma mel noonu. Loolu dara jaru fi yàkkamti.
Déedéet.
Dara jarul di tilimal gor goo xam ne peut-être bu la gënul gënoo ko. Ci ab sos wala ci sa nax su bakkan, parce que lii laa bëgg xaaral. Am na ñoo xam ne sax ñu ngi doon def seen kéemtalaay kattan di intoxiquer pour que combat bi du am, alors que loolu du njëriñu làmb. Man feetu ma
Mais président Malick Ngom, am na ñu nekk ci làmb doon reyante pour le combat bi bañ a am.
Loolu yëpp écho yooyu ñu ngi ko doon jot. Loolu yëpp ñu ngi ko doon jot, te loolu man pour man daf ko jarul, daf ko jarul. Man liggéeyalu ma benn promoteur, lamb laay liggéeyal. Promoteur bu fi taxaw moo la accompagner, dama lay accompagner pour sa njëriñ ku mu mënti doon nag. Parce que lamb ji moo ma fi tax a toog. Mais leneen la nit di mën di wax, diw lii la, diw lee la, loolu ku nekk boo tëddee ak sa conscience nga tranquille. Ndokk bi lamb bi amee pour yeewi mbër yi, yeewi supporters yi, amateurs yi ko soxla woon, nga xam ne am na sax ñu dem ci naan bilan Malick bi rafet na, waaye lamb ji bu amee bilan bi dina ñuul.
Oh.
Lu nekk dégg nañ ko ci ak li ñu def ci ay activité, te heure bi ñu war a def bilan jotagul. Te bu saison bi tëjee dinañ présenter Sénégal yi ci mission yi, huit points yi ñu joxoon ci mission yi, lan lañ ci dox ak lan lañ ci toll, ñu jébal ko kilifa gi nga xam ne moo ñu wóolu woon dénkuñu ko, lu mu ciy def après moom mooy décider. Mais ñun état lañ fi toogal, te état la ñuy continuer di jëriñ ba ñuy jóge fi.
Mais président Malick Ngom, fi làmb jëm, mën nañoo jàpp ne ndaxte ji yoon dina may promoteur bi di Baye Alé Ndiaye mu créé waat benn jàkkaarloowu Siteu ak Balla Gaye numéro 2 nu mu gën a gaawee, pour amateurs yi nga xam ne tey jii ñooy dund làmb ñu gën a am confiance ci bés bi ñu jëm, nga xam ne mooy festival de la lutte sénégalaise du 19 20, ñu mën a gis Balla Gaye ak Siteu bu jàkkaarloo, ndax loolu tey jii CNG war na ko mën a may yoon kuréel bii di Albourakh.
Xam nga loo am, xëy na moom bu ko manifester rek dinañ ko étudier. Maanaam su manifester ne lii la soxla, parce que demande bu ñëw au niveau du CNG dañ koy exploiter, xool ko, étudier ko. Xool naka lañ koy mën a accorder wala naka lañ ko mën a xañee loola. Mais su fekkee daf koy sakku CNG rek dinañ ko càmbar xool ko. Parce que nag quoi qu'on dise ak luñ mënti wax tamit, am na période boo xam ne waroon nañ mën a def face à face, mais mënuñ ko ndax dogal bi wàccoon. Kon daal xëy na loolu ci ñoom ak li ñu d'accord ak ñoom mbër yi lay dépendre. Ñu bind ñu kayit, ñu xool ko, càmbar ko, après tontu ko ci. Waaw, mais gëm naa ne daal ñoom daal seen organisation ñoom ñoo ko yor, ñun ñuy saytu texte yi ci doxalin bi. Mais lépp loo xam ne promoteur daf ko soxla wala keneen rek, daf ñuy bind correspondance, ñu xool ko, càmbar ko, jox ko suite favorable, wala ñu ne ko lii ci condition yi la mën a am wala lii mënul am. Waaw, côté boobu foofu lañ ciy toll.
Ñun ndaw ñi nga xam ne dañoo nekk ci làmb, ñun ñëpp ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm, Yàlla leer sa yoon.
Jërëjëf. Bëgg nañu tamit bu saison bi jeexee, incha Allah, tey waxtaan nañu ko réunion de bureau, mën naa la jox exclusivité bi.
Moo.
Le 30 août, incha Allah. Bëgg nañu def la nuit de la lutte.
La nuit de la lutte, macha Allah.
Maanaam saison bi tëju en beauté, képp koo xam ne béy na ci waaram ba mission boobu ñu réussi ko ba mu toll foofu, ñu def commission kuréel buy taxaw sur place, même bu dee raaya, ñu jaajëfal la ci liggéey bi nga liggéey ci saison boobu, genre décoration ay acteurs u lamb, arbitre, reporter, manager, maanaam kuréel yi ngànk lamb, parce que dafay baax bu ngeen liggéey ba mu jeex mu am lu mel ni jaajëfal la pour acteuru lamb yi. Loolu bëgg nañ ko. Docteur Alioune Sarr daanoon na ko def, mais presque foog naa ne gëj na am depuis docteur Alioune Sarr. Nga xam ne entité yi ngànk lamb, association mbër yi, manager yeeg yooyu yëpp, ñu invité leen autour d'une table wala d'une salle. Mu nekk genre fête de la lutte, ñu clôturer en beauté. Le 30 août moom la ñu jàpp ne moom lañ ko bëgg a def. Guddi boo xam ne dañ di sargal ñi nga xam ne gën nañu ràññeeku daal ci lamb ci. Ci kuréel yëpp.
Mais président Malick Ngom, diggaat naa beneen geste boo xam ne tamit reyante nga ko ak premier madame le ministre ba loolu sotti, muy combat wu Eumeu Sène Franc, ndax le 3 août da doon fekk saison bi tëj, mais reyante nga ba tey jii nga xam ne nii ki nga xam ne mooy madame le ministre accordé la li nga xam ne nii mooy le 3 août pour ñu mën cee tëgg combat Eumeu Sène Franc.
Loolu damay féliciter encore, di remercier madame le ministre des sports et di madame Khady Diène Gaye, parce que moom moo am sañ-sañ bi. Su ko neexoon mu ne du am, Mais parce que dafa nekk koo xam ne dafay dund lamb ci deretam. Mu nekk séeréer, comprendre enjeu yi. Comme ndegem année saison bi dafay faral di jeex le 31 juillet, administrative la, benn bés bu ndaw boo ci war a yokk. Man dama bëgg a nekk légaliste, damay tàggu sama autorité ne ko lii ak lii xew na. Ci liñ ci gis, saison wu daaw mu ngi jeex le 22 août. Ren Yàlla dogal na mu am ay semaines yoo xam ne, semaine boo xam ne dañu arrêté woon lamb. Am promoteur yu joxoon ay mbër ñu jëloon avance. Yenn promoteurs yi tollu foo xam ne amatuñu date parce que date yi fees ba 31 juillet. Ñoom bi ñu ñëwee saisir ma ne ko gis nañ ne 4 at yëpp saison bi dañ koy pousse ba mu ci biir août. Ñun aussi dañu bëggoon jël ay date parce que dañu xaw a impact ci décision bi amoon. Man leen bu leen publicité gum ba ma waxtaan ak kilifa gi ma fi teg. Suñu ko nangulee ñu autorisé ko. Ndegem nag combat Siteu Mansour Ba bi amatuloon date te dafa sësoon. Ma joxandi ko premier dimanche au mois d'août bi xam ne àla kulli xel boobu moom dinañu ko nangul. Ñu officialiser ko, mun a def seeni promotion. Yëglu ko it, waxtaan ci ak kilifa gi nga xam ne moom moo yor dogal bu mujj bi.
Kaddu gu ñuy tëjee rek, kaddu gu ñuy tëjee rek, président Malick Ngom, mooy wàllu 19 20. Tey jii lépp ci sénégalais yi bëgg na ñëw seetaan si lamb gi samedi, bëgg na ñëw seetaan si lamb gi dimanche. Lan nga leen di wax loo xam ne nii ci côté sécurité bi nga xam ne nii CNG dina ko proposer ki nga xam ne mooy promoteur bi, ànd ceeg moom pour ñu mën a am sécurité bi gën ci wàllu làmb ak sécurité bi gën a mucc ayib? Lan nga ciy wax sénégalais yi ak lan nga ciy wax waa àdduna?
Ci li ma bëgg a anticiper ci côté boobu, Fadam, mooy li wóor te wóor mooy mercredi dinañ def réunion pour dégager loolu yëpp. Mais ñuy jàpp ne ñuy bëree samedi yëpp, dinañu dégager ku nekk boo jógee sa dëkk, sa koñ, fi ngay jaar ba yegg si stade ak partie bi ngay toogee. Sa adversaire dinañ ko defal noonu. Nga xam ne supporters yi dinañ ñëw ba yegg si stade ba ñibbiwaat te duñuy jege fenn, duñu laalante fenn. Parce que bëri woon na loo xam ne moo doon indi yenn xeetu violence yi. Supporteru mbër mi ak supporteru mbër yi di daje, di bokk porte bi ñuy duggee, di juyatloo, yooyu yëpp, ñii di jóge fi di dem fële, ñii di jóge fële di dem fële. Yooyu ay occasion la pour ay conflit di ci am. Mais dinañu dégager mbër bu ne fi ngay jóge ba fi ngay dugg ak tribune bi ngay toog. Police dina mettre dispositif comme ni mu koy faral di defee. Jële ko mbër yi nga xam ne surtout mbër yi seen koñ ba itinéraire bi ñu leen tracé ba ci biir stade, ñu dugg dagg bi toog fi ñu war a toog, bu jeexee ñu encadré leen ñu ñibbi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Àllarba nag dinañ ko waxtaane ak manager mbër yëpp. Ku nekk ñu wax la liñ la may, accompagnant yi nga am, heure biñ la convoqué, heure bi combat bi di sifflé. Te bu soobee Yàlla dinañu def fête bi comme ni ko amateurs yi soxla, comme ça tout se passe dans les meilleures conditions.
Yaakaar naa ne liñ la dénkoon, saison baa ngi waaj a jeex. Président Malick Ngom, fii la ñuy tàggatoo, mais li ëpp ci amateurs yi xam nañ ne madame la ministre lam la santoon réussir nga ko, te ñu ngi lay ñaanal Yàlla def 19 20 jàll. Mais li ëpp ci sénégalais yi ñu ngi lay ñaanal bu déwénee ñu yokkal ñu ci temps bi nga xam ne moo jëm ci làmb, benn une heure de temps làmb di jeex 19 heures, ndax loolu am nañ ci yaakaar, président Malick Ngom.
Côté boobu, comme dafa nekk loo xam ne dogal bi du aajoo ci kilifa yi ci kaw lay jógee. Xëy na bu Yàlla dogalee ñu yegg ca rek. Parce que promoteur yi am na jéego yoo xam ne ñu ngi koy dox. Mais foog naa boo demee ba bëgg a ñaan dara, da ngay xool fi dogal bi war a jóge. Et nga dem de manière très polie, waxtaan, teg ay argument. Ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Te gëm naa ne sénégalais bu waxee ak moroomu sénégalais dinañu déggante. Suñ koy maye dinañ ko ne dinañ ko may, suñ ko dul may dinañ ne duñ ko may ndax lii ak lii.
Yal na Yàlla leeral sa yoon.
Jërëjëf Fadam, kontaan
Yal na Yàlla leeral sa yoon, ndax am na benn kilifa gu dugg. Xaaral mu nuyu la rek ñu doog. Non, xaaral, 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 xaaral ma.
Promoteur bu am benn tranche d'âge de 45 ans amul, 40 ans, c'est des jeunes qui se battent eux-mêmes. Ànd ak seen ay groupe de jeunes, ay mbër. Lu mel noonu soo ko amee dans un pays, c'est de l'énergie et il faut l'organiser. Te loolu ci làmb rek ngay gis modèle bu mel noonu. Làmb, la lutte, les amateurs et tout, ñun ñoo autofinancé suñu bopp. Xam nga léeg-léeg sax nga tudde nit drapeau wala invité nit, ñun dañ ci wut xaalis. Non, promoteur li muy fay mbëru cinquième combat, un parrain mënu ko ko jox.
Donc il faut ñu bañ ñu jàppe ñun ay laajkatu xaalis nga tudde nit drapeau wala reconnaissance la rek ak revaloriser la personne. Mais lamb, la lutte s'autofinance elle-même. Les codes pay-per-view, c'est de l'argent. Les billets amateurs yi ñoo koy jënd, code pay-per-view amateur de maison yi ñoo koy jënd. Les billets stade, amateur de stade yi ñoo koy jënd. Donc tout ça, lamb ñun am nañ ko, c'est-à-dire on s'autofinance nous-mêmes. Il faut qu'on nous prenne au moins au sérieux, xam ni on a la capacité de créer des emplois. Aujourd'hui Sénégal, man li may wax tout le temps, le sport est le premier employeur du Sénégal.
Aziz, ce message est adressé à qui, s'il vous plaît?
Non, je l'adresse à tout le monde. Ah, man xam nga man du ma viser, c'est-à-dire il faut ñun dama bëgg rek ñun waa làmb ñu xam li ñu am, buñ ko xamul ñu leen koy fàttali. Le sport aujourd'hui est le premier employeur au Sénégal. Les clubs de football, les clubs de handball, les clubs de basket, la lutte, xoolal ñaata centaine de milliers de jeunes ñoo fay nekk. Benn loolu industrie la. Ba pare lamb am ci part bi ëpp doole. Di ci fay xaalis bu kenn dul fay. Industrie bu mel noonu soo ko amee, gis nga mbër bu dox la, mosoo gis benn mbër bu nekk ci cercle bi fayee ko million di wër di wut emploi, amul. Mais lu mel noonu vraiment nañ xam li ñu am. Bu ñu xamee li ñu am, dañuy tax suñu ay gouvernant wala ku mu mën a doon gëm ñu jox respect.
Absolument.
Gis nga respect bi am nañ ko ba pare parce que ñun les lutteurs sont indépendants financièrement.
Absolument.
Donc ñoom nag li des mooy professionnalisme, ñu respecté leen. Jox leen seen gëdd, xam ni ñoom c'est des gens yoo xam ni ñu ngi daan seen doole, ñu ngi fight pour seen life.
Aziz, dama lay dogaat pour beneen question parce que su ma la bàyyee ci développement bi, xam naa di nga fi ngay daanele, mais question bi ma lay mujjee poser rek mooy tribunal arbitral lu concerné làmb ñàkkul ne tey la fay doogu dugg tey, maanaam ay tubaab sûrement toog di siège naan lan mooy làmb. Loolu tey ñu mën koo am à travers benn Alburax Baye Ndiaye, Abdou Aziz Ndiaye bu jël benn recours yóbbu ko foofu. Naka ngeen réussir loolu? Wax nga ko tout à l'heure, mais ñooñu ñun lan lañ war a jàngat ci loolu ak tubaab yi nga xamante ni dem nañ ba xam ne am na benn sport boo xamante ni am na envergure internationale, ñu dem ba dugal ko biir tas?
Xam nga.
Balaa Aziz di tontu ci loolu sax, balaa Aziz di tontu ci loolu, docteur Dil, mooy comme man su ma déggee li ñu bëgg a wax lépp mooy làmb Sénégal reconnaître nañ ko ci yeneen i réew yu bokkut ak suñu réew. Waaw, turu làmb, ndax ñun bi ngeen demee ba yóbbu ko tamit, ndax jot ngeen ne reconnaître nañ ci suñu sport bii di làmb yeneen i réew yu bokkut ak suñu réew?
Xam nga tey da nga yàgg dégg ñu ni vendre la destination sénégalaise par le tourisme, par l'économie, par quoi que ce soit. Ñii ni par le sport. Mais tey lamb jaay na destination sénégalaise par un conflit sportif. Problème am na, dem nañ tribunal arbitral du sport, les arbitres et les conseils ya fa nekk juridique, ils demandaient c'est quoi la lutte sénégalaise.
Je vous le disais tout à l'heure.
Te tey à travers la lutte, boo demee ba Lausanne, tribunal arbitral du sport ñu, c'est-à-dire sur un temps record, le dossier a été introduit le 9 passé. Moo tax sama poste bi boo déggee barki dem may wax bi may tooñ naan record de mensonge nana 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 nana, nous on connaissait l'heure et la date de la décision. Mais comme dañuy atte, même loo am un dossier béton, doo joxe le primeur, da ngay toog respecter la justice. Ñi la war a atte nga bàyyi leen ñu am le primeur, am une décision indépendante. Te ñi ñu atte ñun gisuñu leen, xamuñu leen. On a eu des avocats yoo xam ne tey, comme je l'ai dit, ah, ku mel ni vraiment maître Seydou Diagne, c'est à féliciter, c'est lui qui pilotait le dossier derrière. Tey ñun avocats yi ñu jëloon bi Maroc nekkee dans des conflits ba ñu suspendre ko au niveau de la CAF pour l'organisation, non respect de l'organisation du coupe du monde bi amoon, coupe d'Afrique bi. Bi Maroc bañee ni du ko organiser ci Covid bi ba ñu suspendre ko. C'est les mêmes avocats qui avaient notre dossier. Tu sais que c'était pas facile. C'était extrêmement cher et coûteux, mais day toll moment boo xam ne question d'honneur la quoi.
Absolument. Lan moo tax loolu? Lan moo tax yéen lu ngeen dugg da ngeen koy def question d'honneur?
Parce que des fois c'est compliqué, xam nga, nous sommes des incompris. Des fois les gens ils pensent que ni ñun ci beneen étape lañ nekk, mais non, nekkuñu foofu. Nous on veut faire les choses bien rek, mais des fois y a d'autres ñoo xam ni amuñu une bonne intention. Ah, cette affaire, en dehors de mu nekk un problème juridique bu ñu demoon di fight, mais y a
Ak keroog ci face to face Balla Gaye bi, jour bi décision bi génnee. Jour boobu noonu face to face bi mu jeexee dañoo ñëw ñu nuyoo.
Nga ne ma mais gis nga décision bi docteur, may la gis naa ko, may la mais Aziz, ndax journée bi day yàqu? Nga ne ma lu mu jaral doomu aadama pour mu yàqu ko, dina ma ko jaral pour mu bégal sénégalais yi. Boobu bi nga koy wax loo gëmoon la wala lan la?
Mais loolu mooy àdduna. Non, dama ko gëmoon naa. Man je suis un légaliste. Bi problème bi amee, gars yi nekk dans les médias di wax, tout le monde nous a approché nañu: Aziz, qu'est-ce qui se passe, lan ngeen? Ma ne ko non, man ne ma ni bàyyi, ne communique pas sur ce dossier. Allons voir. Ensuite on remercie le comité olympique.
CIO.
Waaw, waa CNOS.
Ah, CNOS, ok.
Nga xam ne aujourd'hui ñoom tout sportif foofu nga bokk. Bi ñu amee problème bi, man bi ma defee sumay renseignement, dama leen woo ñu leen: alors y a un problème sportif qui est là, te yéenay représenté tous les fédérations ou tous les comités. Qu'est-ce qu'on doit faire? Ñu créé une réunion là-bas, le président Malick Ngom était là-bas, Ndiamé était là-bas, vraiment ak Seydina bi nekk le secrétaire général et l'avocat maître Seydou Diagne qui était derrière, nga xam ne tey c'est lui qui a piloté tout le dossier. Et il nous a dit lii ak lii moo ci war a am. Lii bu leen ko jaralee am na yoon. Et beaucoup de gens pensaient que ni mënul nekk, et moi j'ai dit bàyyi, allez vas-y, y a rien à attendre, on y va directement.
Aziz, on a entendu que vous avez payé plus de 15 millions pour décanter situation bi. Est-ce que da nga koy dëggal?
Loolu ndax loolu am na.
Bon, xam nga nag man vraiment affaire paiement moom, xam nga loolu moom sur ce dossier, ku xalaat ni 15 millions mën na ko décanter pour payer des avocats à l'étranger sax, xam naa da ngaa baax rek. Waaw, vraiment xam nga moom wax dëgg Yàlla, vraiment pour avoir une décision urgente moom, c'est loin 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 loin.
Oui. Di fàttali ne une chance sur mille le tribunal arbitral di àtte benn dossier ci urgence urgence nii. En général ça prend 3 mois, 6 mois.
Xam nga loolu lépp dafa am un coût, tout dépend de kan ngay jëflanteel, tout dépend de ban procédure nga jaar. Moo tax moo koy waxaat di ko waxaat, soo amee des professionnels de droit, xam nga sport dafa am des droits de sport dafa am. Yoo xamee ñi ngay waxtaanal te mu jaral la, parce que aussi tam c'était pas facile quoi. C'était pas facile et alhamdulilah, lu gën a am solo mooy li Sénégal yëpp bëggoon, on l'a réussi, Yàlla na Yàlla am na quoi, le reste nag c'est pas grave.
Am na. Man sama dernière question rek Aziz mooy lan moo tax Albourakh ñoom benn ambition rek la ñu am, mooy liy bigal sénégalais yi. Da leen di jaral ba programme yi ngeen di def da ngeen ciy investir loo xam ne sax tëgg na làmb. Lan moo tax yéen li ëpp ci li ngeen di def da ngeen di njëkk a jiital ne nan ngeen def mooy na sénégalais yi gis seen bopp ci lii? Lan moo waral loolu? Ñu daal di ci tàggoo nag ba beneen
Xam nga tey da ngay dem ci course fas, gis kenn ku jënd benn fas 50 millions.
yoon.
Fas bi bu rawee grand prix chef de l'état du gagné 5 millions. Loolu lan moo koy waral? Passion.
Amour ndeysaan bëgg.
Da ngay gis nga dem benn écurie, nga gis ko lu mat 50 chevaux. Chevaux bu nekk boo fayoon borom 20 millions du la ko jaay. Loolu parce que da ngay gis ay gars yi def ci ay écurie de chevaux ay milliards. Suñu xëyee di jox fas yi ñuy lekk ñuy naan. Te moom leer na ko ni bu gañee woon ci fas yëpp mënu ci gagné 100 millions.
Waaye nawetaan bii rek nit day frais ci équipe am 10 millions, bu gagné coupe maire ñu jox ko 2 millions.
Moo xam nga loolu passion mooy waral loolu. Xaru laadum bu jarul, xaru laadum bu matul 200 kilos da nga koy jënd 50 millions. Te yàpp yàpp la rek, yàpp boo xasee rey ba fees ko du xam ne woon laadum ak laadum ak laadum ak pël-pël.
Ndeysaan.
Passion la, passion. Parce que la passion n'a pas de prix et n'a pas de limite. Nit suy def ci lu mu bëgg du ci ànd ak sago. Des fois doo ci ànd ak sa sago, sa bëgg-bëgg ngay topp, bëgg mu gën a baax. Xam nga yow mënoo imaginer sax nga tëggu un Balla Gaye Siteu, dem jëli Quench ak Mbaye Gouy Gui di ko def combat spécial. Nan nga mën a tëggee Balla Gaye Siteu, dem jëli caatu Yoof ak Jacob Baldé?
Ba léegi tuddugoo combat bi Aziz, tuddugoo combat bi Moussa Ndoye Thiatou Daouda Fall.
Nan nga mën a tëggee Balla Gaye Siteu, dem jëli Doudou Sané Serigne Ndiaye?
La ilaha.
C'est-à-dire xoolal loolu, c'est-à-dire su fekkee ne yow gain rek ngay wut, tu vas pas Balla Gaye Siteu rek xajuñu foofu.
Xaju fa de.
Xoolal le 19 Ada Fass Liss Ndiago, nga dem jëli Thiatou Daouda Fall ak Moussa Ndoye def ko combat spécial.
Billahi bés baa ngi noonu. Man ni ñaa ngi coow dimanche, mais man lamb samedi ji mooy sama lamb man.
Te xam nga yow bi nga juddoo ci Sénégal ba léegi mënoo jël benn 10 jours boo xam ne chaque jour open press am na fenn. Aujourd'hui yaa ngi incarné la jeunesse et tu es un sportif sans attendre aucun sou. Gis nga Khoureychi su ko bàyyi tuddee làmb mu ñëw jox ko 1000 francs, su ko bàyyi jëlee damay am ak moom problème.
Dégguma li nga wax Aziz.
Khoureychi bàyyi mi ko tuddee làmb tey Su Khoureychi Thiam indee 1000 francs ci làmb ji.
Waaw.
Góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle, faiblesse sexuelle, góor buy gaaw daanu wala awra bu dellu, da koy faj ba mu wér. 100% naturel, c'est à base de miel. Ak la muy àndal amul benn effet secondaire. Waaye yemul foofu de, nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle, moo si gaaw. Góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de, dañ koo saytu, dugal ko si ay laboratoire, xool ko ba mu wér, saytu ko soo ko génnee am date d'expiration. Góor kattan bii daal, képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07, 77 929 21 07. Lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek boo wootee daal di si jot, moo xam Sénégal la, moo xam bitim réew la. Ak góor kàttan daal, bii mooy bu baax bi, waaye bu wóor bi.